Salaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, jarbaat, doom, papa, yaay, mbokk. Ah, ku ne xam na li dal suñu kaw jamono yi tiis la, tiis boo xam ne dafa téye monde bi ak ay loxoom. Muy lan? Coronavirus. Nga xam ni fi mu nekk nii àdduna bi yëpp foo dem moom la ñuy jooy, waaye mën nañ koo xeex. Ni ñu koy xeexee moom mooy ñaan ci Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala. Beneen bi moom mooy ban? Moytu mbooloo, moytu demlante beeg jëflante bi, moytu joxe loxo, ndax nuyoo kat asalaamaaleykum doy na ci, bonjour ci tubaab. Yaa ngi dégg, booy tisooli def nii, booy sëqët def nii, et daa di moytu boo amee li nga xam ne moom la ñuy wax naan masque tamit nga sol ko. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp mën na laa dimbali te ñu moytu génn bi, surtout comme ni ko président de la République santaane, ñëpp daal di toog. Xam nga ni ku sañoon du ñu am couvre-feu, waaye nag fi mu toll, fi mbir mi toll la. Mbir mi toll la, situation oblige. Kon daal parents yi, ah, yéen tamit ba ci man nag, ku ne di xool sa kër bu guddi jotee, ndax sa waa kër ñi ngi ci biir kër gi. Ndax loolu nag moom mooy li nga xam ne moom rek moo ñu ci mën a dimbali. Boo génnatee ba ñëw, balaa ngay dugg sa kër, raxasal sa loxo ba mu set. Et boo demee ci bërëb tamit te xam ne mënoo bañ a teg sa loxo fenn, boo ko amee na nga ko def, raxasal sa loxo ba mu set. Ndax loolu nag moom mooy li nga xam ne moo ñu mën a dimbali ci li dal suñu kaw, nga xam ne téye na monde bi. Tiis la, waaye suñu boroom, ah, moom rek moo mën, moom rek moom moo sañ. Yàlla na ci Yàlla dimbali ci barke laa ilaaha illallah. Jërëjëfati mbokk yi.